Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baadu, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal, di ñaanal suñu bopp tawfiqi àdduna ak alaaxira, Yàlla na nu ko Yàlla defal. Di leen ndokkeel ci weeru koor wi nga xam ne tàmbali na. Ñuy ñaan borom bi tabaraka wa taala mu yërëm ñu, jéggal ñu, boole ñu ci ñi muy goreel sawara. Mbokk yi, noo ngi ba tey ci suñ waxtaan yooyu di waxtaani koor, te ñuy tolloon ak yéen ci ngëneeli koor. Mbokk jullit ñi, xadis biñ jàngoon démb te ñu ne woon dinañ ko gën a firim fànc tey incha allah, muy xadis boo xam ne mu ngi ci imaam Muslim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: asalawaatu alxams waljumaa ila aljumaa wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima baynahuma ida jtunibat alkabair. Yonent bi subhaana sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne julli juróom, maanaam julli juróom ba julli juróom, maanaam diggante julli ju nekk ak jullik morom ma, borom ba da cay far ay bàkkaar. Waaye ajjuma ba ajjuma, diggante ajjuma ak morom ma, borom ba da cay jéggale ay bàkkaar. Mu ne waaye weeru koor ak weeru koor, diggante weeru koor ak morom ma, borom ba tabaaraka wa taala da cay jéggale ay bàkkaar. Mu ne nag loolu nag dafa am condition, dafa am charte. Condition bi tax borom bi jéggal la sa bàkkaar yooyee mooy iza jtunibatil kabair, bu fekkee ne wattandiku nga li nga xam ne mooy bàkkaar yu mag ya, maanaam boo bàyyee bàkkaar yu mag ya. Borom bi tabaaraka wa taala, mbokk yi, moom ci jëm boppam wax na ci alquran mu ne su ngeen bàyyee bàkkaar yu mag yi nga xam ne moom lañ leen di tere, nee na dañ leen di jéggal bàkkaar yu ndaw yi. Inna allazina yajtanibuuna kabaira al ithmi wal fawaxisha illa lamam inna rabbaka waasixul maghfira. Borom bi mu ne ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo sori bàyyi bàkkaar yu mag ya, lu dul rëcc rëcc yi ndaw ndawaan yi nga xam ne léeg-léeg seytaane man leen ca. Borom bi nee na inna rabbaka waasiul maghfira, sa borom Yàlla day ku yaatu am njëggal la, ku yaatu am njëggal la. Yàlla borom bi waxaat ne in tajtanibul kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum. Borom bi nee na su ngeen fi bàyyee bàkkaar yu mag yi ma leen di tere, dinaa leen jéggal seen rëcc-rëcc yu ndaw yi. Léegi nag am na benn werante bu am ci biir borom xam-xam yi ci lislaam, ñu ne day gis nañ ci alquran ak xadis Yàlla ko yonentam di junj ci ay bàkkaar yu mag, di junj ay bàkkaar yu mag. Loolu di tekki ne am na ay bàkkaar yu mag, waaye gisuñu fenn nag foo xam ne mën nañu ne lii moom bàkkaar bu ndaw la, du ci alquran waaye it du ci ay xadis. Waaw, boroom xam-xam yi sax bind nañu ay téere yoo xam ne dañ ko jagleel ay kabair, bàkkaar yu mag ya lañ ci tudd. Waaw, yonent bi alayhi salaam wax na ci xadis mu ne juróom-ñaari bàkkaar a ngi day alage, day alage, juróom-ñaari bàkkaar a ngi day alage. Mu wax ci juróom-ñaari bàkkaar yooyee rey nit, njaaloo, dégg nga, ak li nga xam ne mooy njabar ak bokkaale Yàlla, dégg nga, tuumaal jigéen ju set wicc, waxalu ma jar.
Kon gis nañ ay téere yoo xam ne bind nañ ko ci bàkkaar yu mag yi, alkabair, gis ay xadiis, gis ay aaya, lépp di junj di wane ne am na bàkkaar yu ñuy tuddee bàkkaar yu mag yoo xam ne day alage. Waaye nag gisuñu benn téere boo xam ne boroom xam-xam yi dañ ko bind ci as-saxaa'ir, muy di tudd naan bàkkaar yu ndaw yi. Moo tax boroom xam-xam yi di werante naan est-ce que bàkkaar bu ndaw am na? Est-ce que bàkkaar bu ndaw am na? Bu bàkkaar bu ndaw amee mooy ban? Lan mooy bàkkaar bu ndaw mooy ban? Kan moo sañ a wax ne bàkkaar bii bàkkaar bu ndaw la? Masalan jox jigéen loxo, am na ñoo xam ne danga leen di laaj bàkkaar bu ndaw, ñu ne la jox jigéen loxo bàkkaar bu ndaw la, wat sikkim bàkkaar bu ndaw la, buubal sa tubéy bàkkaar bu ndaw la. Ñenn ñi am na ñoo xam loolu lañu, waaye ñoom fan lañ jëlee loolu? Ana seen dalil? Amuñu si benn tegtal, amuñu benn tegtal buñ mën a tibbe ci alquran wala ci waxi yonent bi daal dina wat sikkim bàkkaar bu ndaw la, buubal tubéy bàkkaar bu ndaw la, dégg nga, wala ñu ne jox jigéen loxo bàkkaar bu ndaw la. Ndax yii nga xamante ne nii tudd naa ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam da cee teg ay daan yu rëy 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 rëy, daan yu rëy rëy rëy. Mu ngi mel ni buñ jëlee jox jigéen loxo, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci lu dul benn xadiis ne képp kooku ne képp ki nga ne ki nga xamante ne nii dafay jël loxoom di ko jox jigéenu jàmbur, jigéen ju ko lewul, wala muy jël loxoom, muy jigéen jël loxoom di ko jox góor gum lewul, seen loxo yi noonu di nuyoo, maanaam bépp jigéen joo xam ne day nuyu góor gu ko lewul, wala jépp góor goo xam ne day nuyu jigéen ju ko lewul, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yowmal qiyaam ñoom bu ñu xamoon li leen di fekk ci mbugal, mbugal gi gën a woyof bi ñu leen di mbugal ëllëg yowmal qiyaam, yonent bi nee na moo ngi mel ni ñu nel leen bañ set wicc, jël ay pont diis di ko daaj ci seen bopp yi ba mu jeex tàkk. Ay pont diis, ay pont yu ngand yu rëy yooyu, wut ay martu, jël am ponkal jox ko luy tolloog 30 pont, dégg nga, ne ko daaj ko ci bopp waaje ba mu jeex tàkk. Pont bu mu teg dóor, bu jeexee mu jël beneen pont dóor ba bopp bi fees dell ak ay pont. Imagine loolu ni mu mettee, ni mu safe, imagine loolu mettit gi nu mel. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na boo xamoon li lay xaar ci mbugal, yow muy jigéen tey nuyu góor, waaye yow muy góor tey nuyu jigéen, loolu moo gën a woyof fuuf ak la lay xaar ëllëg yowmal qiyaam boo faatoo ci loolu. Waaw, ndax bàkkaar boo xamante ne ni yow ay pont yu ñu lay daaj ci bopp mooy mbugal bi gën a oyof, bi gën a néew bi ñu lay mbugal ëllëg yowmal qiyaam, ndax loolu di nga ko tudde bàkkaar bu ndaw? Déedéet, déedéet. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, donc bu ñu càmbaree xadiis yu baree bare duñ ca mën a gis luy wane ne lii bàkkaar bu ndaw la. Kon li ab jullit war a def daal mooy wattandiku lépp loo xam ne lu Yàlla tere la ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu wàcc daal lépp loo xam ne borom bi tere na ko, dégg nga, ak yonentaam alayhi salaatu wasalaam. Loolu moo tax xadis bii ngir borom bi tabaaraka wa taala jéggal la, boo jullee Yàlla fomp say bàkkaar, boo wooree borom bi fomp say bàkkaar, boo jullee àjjuma borom bi fomp say bàkkaar. Loolu ngir mu am, il faut nga moytu rëcc rëcc ya, rëcc rëcc yi ngay def léeg-léeg nga wàcc ko gaaw, bu ko defee borom bi mën laa jéggal. Il faut nga bàyyi bàkkaar yu mag yi la Yàlla tere, il faut nga wàcc ko, bu ko defee rëcc rëcc yooyu ñu mën laa jéggal. Léegi nag mu am benn sew-sew ba fa am. Sew-sew bi mooy lan? Mooy borom bi, yonent bi, borom xam-xam yi dañ ne bàkkaar bu mag daal niñ koy xamee mooy bépp bàkkaar boo xam ne yonent bi da koo tudd ba noppi daal di koy dendaleel mbugal moo xamante ne nii moom lañ la cay mbugal yow. Waaw, am na ñu wax loolu, am na ñu ne bàkkaar bu mag mooy bépp bàkkaar boo xam ne ci alquran wala ci sunna, ci waxi yonent bi alayhi salaatu salaam, ba ko suñ borom tuddee ba àggal, daa tegu mbugal ca wet ga, dane képp ku def lii ëllëg yawmal qiyaam lii moo lay xaar. Waaw, nee nañ jëpp jëf joo xam ne yonent bi da koo tere ba noppi daal di teg mbugal ca wet ga, loolu bàkkaar bu mag la. Wala ñu ne it bépp ci alquran bépp bàkkaar boo xam ne borom bi tabaaraka wa taala da koo tere ba noppi daal di teg mbugal ma ca wet ga, nga xam ne résultat bi mooy lii ëllëg yawmal qiyaam, nee nañ loolu bàkkaar bu mag la. Ma joxe misaal. Borom bi tabaaraka wa taala nee na Wallazina laa yadcuuna maca Allahi ilahan axara wala yaqtuluuna nafsa allati xarama Allah illa bilxaqi wala yaznuun wa man yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wa yaxlud fihi muhaana. Gis nga borom bi tabaaraka wa taala nee na ñi nga xam ne duñu bokkaale Yàlla, waaye duñu rey bakkan, waaye duñu njaaloo. Dégg nga sunu borom Yàlla mu ne képp ku def ñett yii, képp koo xam ne dangaa bokkaale Yàlla ba faatu ca, wala nga rey nit ba faatu ca te tuuboo, wala nga njaaloo ba faatu ca te tuuboo, borom bi tabaaraka wa taala nee na ñii dey mu ngi leen di xaar ëllëg yawmal qiyaam mbugal mu metti lool te doyadi, te bu ñu ñëwee ci laa leen di saxal dàkk nag. Loolu leer na. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu daal di wax ci beneen xadis pour wane ne yonent bi léeg-léeg day tudd bàkkaar ba noppi tegub mbugal mu tar ca wet ga pour di la wan ne loolu bàkkaar booy la, moytu ko. Lu mel ni buubal tubéy, yonent bi alayhi salaam nee na Yàlla du xool ëllëg yawmal qiyaam góor goo xam ne daa sol tubayam mu weesu ay dojooram, mu weesu ay dojooram. Bu ñu nee dojoor mooy yax woowu nga xamante ne nii yax woowu di génn ci sa suufu tànk yi mooy dojoor, mooy boo jàppee ndoxum njàpp ma fa muy yem. Yonent bi alayhi salaam nee na wax na ko ci lu dul benn xadis ne ëllëg yawmal qiyaam Yàlla du xool jëpp góor goo xam ne dafay sol tubéy muy buubu, Yàlla du ko xool ëllëg yawmal qiyaam. Ci beneen xadis sax mu ne wala yanduru ilayhi wala yuzakkihim, Yàlla mu ne ñetti yonent bi ne ñetti xeeti doomi aadama ngi nii, borom bi du leen xool ëllëg yawmal qiyaam te du leen jéggal seeni bàkkaar te mbugal mu metti moo leen di xaar. Ñetti ñooñu yonent bi alayhi salaam tudd ci góor gi nga xam ne day sol tubéy muy buubu wala muy sol mbubb muy buubu. Gis nga kon daa tudd bàkkaar bi ba noppi teg mbugal mi ca wet ga, ca wet ga. Kon mbokk jullit ñi, loolu di wone ci ngëneeli weeru koor ne nit ki bu góorgóorloo ba bàyyi yi nga xam ne Yàlla ko yonentam dañ koo tere mu wàcc ko, la fay des nag mooy ay rëcc-rëcc ak ay njuumte yoo xam ne doo ko tey, ay rëcc-rëcc ak ay njuumte yoo xam ne léeg-léeg bakkan bi da lay ëpp doole, seytaane jàpp ci ba nga tombe ci dal ca gaaw génnaat. Yooyu incha allah Yàlla da lay jéggal yu mel noonu ci julli yi ngay julli, ci woor yi ngay woor, ci julli ajjuma yi ngay julli ajjuma. Kon weeru koor a ngi nii, fas yéene koo woor, yëgal ne weer wala jàll ba weer wi yépp borom bi dina ko far jéggal la ko ci say dossier bàkkaar. Mbokk jullit ñi, yonent bi alayhi salaatu salaam daal di waxaat ba tey ci ngëneelu weeru koor, mu ne man saama ramadan imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. Loolu dib xadis boo xamante ne nii Buxaari ak Muslim yépp solo nañu ko ak Abu Daawud. Yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne képp ku woor weeru koor, képp ku woor weeru koor wi, woor gi nag nga teg ko ci imaanan wa ihtisaaban, teg ko ci ñaari condition. Condition ba ca jiitu mooy teg ko ci gëm Yàlla, maanaam gëm Yàlla képp képp moo tax nga woor. Wooroo parce que da nga rus diw sàngam wala da nga ragal diw sàngam, wooroo parce que da ngaa bañ ñu ne la yow da ngaa ñàkk jom, dégg nga, wooroo parce que da ngaa nekk ak ñuy woor ay woorkat nga am kersa ci ñàkk bañ a woor, wooroo parce que nangam ak nangam, loolee lépp taxut nga woor. Waaye li tax nga woor mooy gëm borom bi tabaaraka wa taala, gëm ne farata la gu la Yàlla sant, dégg nga, gëm gi nga gëm Yàlla moo tax nga woor ko. Ba noppi nag waxtisaaban, ba noppi nag muñ xiif yaak mar yaak tàngoor baak lépp ngir fàggoo ko li nga xam ne mooy tuyaaba. Maanaam Yàlla li mu digle ci mpay ci weeru koor, li ci Yàlla digle ci ay tuyaaba, li ci Yàlla dige ne moom lay fay woorkat yi ëllëg, sa xel xemmem loolu, sa xel nekk ci loolu. Ñaari condition yii moo tax nga woor. Boo wooree ba woor wi jeex, ba koor gi jeex, bu yonent bi alayhi salaam nee na borom bi dina la jéggal sa bàkkaar ya nga defoon bi nga juddoo ba tey, bi nga majeure ba tey. Borom bi, yonent bi nee na yi baal, borom bi dina la baal bàkkaar yëpp. Allahu akbar. Mbokk yi, lii ana lu ko gën a màgg? Lii lan mooy li ko gën a màgg? Lan mooy li gën a rëy lii amut? Lan moo ko gën a rëy? Allahu akbar. Kon Yàlla nu Yàlla defal ñaari condition yooyu ci suñu woor. Muy dañuy woor parce que dañoo gëm suñu borom Yàlla subhanahu wa taala, dañuy woor ndax dañoo xemmem pay gi nga xam ne Yàlla moo ko dikk woorkat yi ci weeru koor. Loolu day mooy ñaari condition yi nga xam ne bu nekkee cib jullit, borom bi dina ko jéggal ay bàkkaaram yam def ba majeure ba tey. Kon Yàlla nu Yàlla jéggal sunuy bàkkaar ñu nit, te boole ñu ci ñi nga xam ne da leen di goreel ci sawara ci weeru koor wi, Mbokk jullit ñi, nen teg suñu baaraam ba ëllëg insha rabbu samaawaati wal ard. Ngëneelu weeru koor des na, topp leen ñu suba ak jàmm ñu àggali. Wa aaxiru da'waana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.